Alaaji Mansour tawda jalaalati sabran qalbukum salima ya mujbal qawmi suudin wal bayan.
تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين أو إلى يوم يبعثون. سوف ندعوه بأحب أسمائه. قلنا يا رسول الله، ولدت في مكة المكرمة وأنت خير مولود فيها، ودفنت في مدينتك المنورة وأنت خير مدفون فيها، وفي غيرها من حواسم العالم. ولدت في خير البلد ودفنت في خير البلد. وبينهما ما للنبوة والرسالة من أصل، وبينهما من أسباب العز والكرامات ما جعل الإنسان يحيا في الأرض وذكره في السماء. يا رسول الله، جعلت حياتك مثالا لكل من السلف والخلف. الخلف فيها مأمون والسلف فيها ميمون. وجعلت من كل أسراد الجنس البصرية حقه في الله وحق الله فيه، وبهذا خدمت الروح. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات في البقعة المبارك، نحييكم جميعا بتحية الأهل الجنة في الجنة، تحية طيبة خالصة مباركة من عند ألف ولام ثم لام وهاء جل جلاله سبحانه وتعالى، إلا سميدئنا سيد تب تبهم أو سيد لب لبهم أو سيد سر سرهم. ميم وخاء ثم ميم ودال صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ Muniru, xam nga li ñuy wax ñaxatu, ñaxatu ci wolof. Ñaxatu mooy taxañ lu gudd, lu gudd lool nga taxañ ko mu sotti. Moom laa bëgg a def jotaay bi, ñaxatu ko. Ba ci nuyoo yi dama koy ñaxatu. Maa ngi nuyu ñépp. Ku bokkul ci lii may wax ci nuyoo bi, nga tàllal sa loxo ca kaw, ma nuyu la yow képp kott dong, keneen bañ a bokk. Maa ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, xees ak ñuul, gàtt ak njool. Sëñ Cheikh mat na. Waaw kañ pour ma gaawantu ku ci génn di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ya ca aju yépp, sang bu tedd bi waral jotaay bi muy Sëriñ Babacar. Ñoo ngi lay nuyu bu baax. Sa turandoo mooy tajaawastu urrasa tiwaawunin wa ma massani say'un bi ma i garasili kazalika caaroy ma nazaltu bi ardiha bi jaahi abil mansuuri saafi samaili. Sëriñ Babacar Sy borom bëne kaare ba, maa ngi lay ziyaar bu baax, jox la sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, ñaanal la Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sàmm la ci biir ak ci biti ci barke Sayyiduna Muhammad. Nuyu imaam, di ko ziyaar, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaayam, ñaanal ko Yàlla wér. Di nuyu sang bu tedd bu yiw di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel ci bis bi. Fa tabaarakallahu, way wi am na ruux. Way bu amee ruux dafa yëngal ruux. Léeg-léeg nit di way ba ci yàgg mu ne mais nit ñi yënguwuñu, ñëwuñu, lu tax? Fekk way waa amut ruux. Waaw, way waa amut ruux day merloo boromam. Léeg-léeg nga way ba sànni micro yo. Waaw, booba way waa amut ruux, bëgg nga nit ñi yëg, mais sa way amut ruux.
Waaye li nga fi way am na ruux, yal na Yàlla sàmm la ci barke Sayyiduna Muhammad. Yokk ñi ngi ko àndal yépp. Di nuyu ñi ma àndal bi may ñëw, ñoom ñépp nekk di leen ziyaare. Waaye di nuyu bu baax Muhammadunil Munir Mbay. Muniru, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar. Sa sant duma ci jaar. Mbay, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, jox la sa wàccuwaay wi la Yàlla jox. Boroom xam-xam la, waaye ku wàcce boppam la. Jotaay gi, taxawaay bii may def, moom mën na ko ba pare, mën tagg Sayyiduna Muhammad, waaye wàcce boppam lool. Ndax ku yore école arabe di jàngale, ñuy am bac di ci génn, kooku du boroom xam-xam bu tuuti. Tabaarakallaahu, Yàlla dimbali ko lool nekk. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaxrujuuka aw yaqtuluuka wa yamkuruuna wa yamkuru allahu wallahu xayrul makirin. Makkatal mukarrama dañoo dajaloo takkatoo pour bëgg a rey Sayyiduna Muhammad, ndax nee nañu Moustapha dañu bëgg l'islam bi yem fi, moom bu mu continuer nañ ko éliminer mu jeex. Makka yëpp dajaloo, ñuy takkatoo pour jële fi Sayyiduna Muhammad. Réunion ba ñoo ngi ko defee ci kër goo xamante ni moo ngi ca biir Makkatal Mukarrama. Ala Xuraysh bi daari nidwati ijtama'u lan xawfa rasul, ku leen rax wa najdiyun bi hisbihimi. Bi ñu dajee nañ ñu ne nañ waxtaan ni ñuy reyee yonent bi. Am ku ne dama bëgg ngeen wut benn pantere, ngeen tabax ko mu am benn turu bu tuuti, ngeen tëj ci Sayyiduna Muhammad. Bu bëggee lekk ci turu boobu ngeen di jaarale li ngeen koy jox mu lekk, ngeen bàyyi ko ci biir. Waaye léeg-léeg da ngeen koy xiifal, bu yàggee ci xiifaay bi dana ñibbi àllaaxira, lislaam yem fi. Mooy li yusbituuka. Iblis jóg taxaw ne bi sa ra'yu ra'yuka, yaa bon xalaat. Kii amee ay mbokk, mbokkam yaa ngi ci biir Màkkatal Mukarrama, di nga foog ni di nga ko tëj ay mbokkam di la seetaan nga bàyyi ko ci biir. Bi sa ra'yu ra'yuka, sa xalaat jubut. Am keneen ku ne nañu wut gëléem, gëléem boo ci takkee doomu aadama, takk ci ñaari tànkay, dàkk ko fa mu daw jëme ji rek fa la jëm. Buñ ko ci yeewee gëléem gi di ko diri ba mu jaaree fa dee. Iblis jóg taxaw ne ko bi sa ra'yu ra'yu ko, yaa bon xalaat te sa xalaat rafatul, ndax kii li ko Yàlla may boo ko takkee ci gëléem ci ginnaaw dëkk bi lay yem, tourné waat waraat gëléem gi fekk ñu ci biir dëkk bi jëflante ak ñoom. Ndax waa ji li ma xam ci moom, Yàlla may na ko may boo xamante ni gëléem mënu koo rey. Ki mujjee wax ne moo wax xalaat ja, xam nga kan la? Iblis. Iblis moo yore bantam di sampantiku, jóge ca nej di yu di sampantiku ba àgg, mu ne dégg naa da ngeen di réunion pour rey yonent bi. Mu mel ni màggatub nej di yu, moom Iblis di sampantiku. Ñu ne ko waaw duggal, moom la ñu bëgg a réunion. Mu ne lenn rek ko mën a rey. Màkkatal Mukarrama ñaata giir la? Ñu ne ko 12 giir. Mu ne giir gu ci nekk wut leen ci benn waxambaane, ngeen jox ko la mu mënee, ñu taxaw ci buntu Rasulillahi. Dana am bis Yàlla génnee ko muy dem Madinatu Munawwara, ngeen takkatoo ko ca buntu ba rey ko. Bu ñu laajee diye ngeen dajale joxe, mu yem fi. Am ku jóg taxaw ne ko ni ma ra'yu ra'yuka, yow mii yaa jub xalaat, yow mii yaa jub xalaat, li nga wax xalaat la de. Ñoom ñëpp ñu préparé taxaw ci buntu Sayyiduna Muhammad. Ndigal la ñëw na bàyyee ko ci Yàlla. Moustapha war a génn dem Madinatu Munawwara, mu war a ànd ak Aboubacar Siddiq. Saxaaba yi Maodo nee na wa haajara irsaalan, ñoo ngee gàddaay xaaj par xaaj, siwa Abi Bakrin, ba des Aboubacarin Siddiq. Waaye Seydina Omar, ñoom ñëpp sirran, siwa Omaril Faruq, ñoom ñëpp sirran dañu doon nëbbatu di dem. Aboubacar nag moo des pour ànd ak Rasulullah. Seydina Omar Moom dafa ni duma dem guddi te duma làkkatu, bëccëg lay dem. Ba muy dem fekk magi Makkatal Mukarrama toog ci pénc mi ci wetu Kaaba gi, mu wër xajaratu aswad trois fois, wër maqaamu Ibrahima trois fois, tourné jàkkaaroog mag ñi, mu ne leen ab musi na ngay daw ca biir, jaaxal na ma, ëllëg bu ngeen ñëwee dina dog seen baat yi. Maa ngi dem Madinatu Munawwara, maa ngi leen di yëgal ni duma dawal góor, te ku ne jóge na fi ci yéen ne day dabi ji Omar, àgg ca yoon wa delsiwaat ne dabuma Omar, day wax lu ko neex. Ci diggu yoon bi lay jaar, duma làkkatu fenn, te sama fas du daw, dama koy doxal ba dugg Madinatu Munawwara. Ku bëgg sa soxna tenju la mbaa say doom njirimu, dab ma man Omar Ibnu Xattaab, ma lijjanti la ci yoonu Madinatu Munawwara. Mag ñëpp toog day naagal, kenn ñemewul jóg. Seydina Omar daagu ndànk di wuti ji Madinatu Munawwara. Ma ne Aboubacar wa aadda Abu Bikrin rahilatayni jazaahullahu zu niami. Wa aadda préparé na Abu Bikrin Aboubacar rahilatayni ñaari waruwaay ngir lan ñu voyagé ko dem Madinatu Munawwara. Rasulullah war benn ba, moom mu war benn ba. Maodo nee na jazaahullahu zu niami, yal na ko Yàlla fay, Yàlla mi am xéewal te di ko xéewal ku ko soob. Yàlla na fay Aboubacar préparé bi mu préparé Rasulullah. Moo tax bi ko yonante bi ne a istiqaaban, Aboubacar moo ko ne a istiqaaban ya Rasulullah, is qaala nabiyuna naam baka sururan kaman fi siddati alami. Aboubacar nabi ba mu ko waxee dañuy dem, Aboubacar ne ko ndax ñooy ànd? Bi nabi waxee waaw, Aboubacar de doon jooy ndax ànd gi muy ànd ak Sayyiduna Muhammad, rongoñam di daanu muy jooy moom Aboubacarin Siddiq. Wa xaalat bintu Aïcha ma kuntu adri bukaan fi sururihimi. Mu ne man de xawuma ay jooy ci mbégte, jooy mbégte dafa am de. Kaay ma wax la sëñ Cheikh, ci àtte sariya, bu ñu jëloon benn xale bu jigéen tey di ko may jëkkër, muy jooy rek te kenn xamut li muy jooy. Ñu ne dañ lay may jëkkër tey muy jooy rek, xam nga jooy yi mën naa wundu ñaar, mën naa wundu nobu ma ñëw may maye, mën naa wundu akamaa nopp yàkkamti naa dem. Bu ñu xamul bi mu ci doon, ci rongoñ bi lañ koy jàngee. Boo laalee rongoñ bi mu tàng jër, xolam moo tàng ci kiñ koy may, nobut aimé wut de. Bu seddee guy muur leen ko gaaw te yóbbu, xol baa sedd, bëgg na sëy, xol baa sedd. Waaw, léeg-léeg ngay gunge céet, jëkkër ji jéppi la jéppi joo xam ñi yóbbu céet nañu bàyyi loolu. Céet boo ko yóbbee ñibbil, waaye yóbbu céet ba noppi toog fa, kooku toroxal gor la. Da ngay ñibbi comme yóbbu nga ba pare. Léeg-léeg nga indi ba pare toog fa, ñoo ngi la jéppi te yëgoo ko. Loo wax rek dafay mel ni lu safi saabu. Ñu war a génn dem Madinatu Munawwara. Sëriñ mbaa yëg nga ni Rasulullah jël na 10 première ak ñaar, Aboubacar jël 10 deuxième ak ñaar. Fu nabi teggee tànkam Aboubacarin Siddiq teg.
Sëñ bi daa mel ni waxtaan wi da nga doon déglu li passé.
Ah.
Daa mel ni li passé nga doon déglu ñëw di ko wax.
Seetal loolu.
Ba ma dégg ngeen comme déet nag.
Aha, ma dem.
Demal.
Saanihi fil islami Aboubacar la, wa saanihi fil muminina Aboubacar la, wa saanihi fi makkata al mukarrama Aboubacar la, saanihi fi xuruji makkata al mukarrama Aboubacar la, saanihi fi tariqati madinatu munawwara Aboubacar la. Maa yëg nga ne saanihi fi duxulil madinatu munawwara Aboubacar la, saanihi fi naxsihi Aboubacar la, saanihi fi qabrihi Aboubacar la, saanihi yowmal baasi Aboubacar la, saanihi fi duxulil jannata Aboubacarin Siddiq la. Fu nabi jëlee premier mu jël deuxième topp ci ginnaawam. Ñu war a dem, gaa yi taxaw ci buntu kër Sayyiduna Muhammad, ku ci nekk téye la mu gën a mënee, ñuy xaar nabi génn. Heure ba jot, Jibrilu daw ba àgg ci Rasulullaay ne ko Yàlla nee na nga génn gaaw. Yaasin wal quraanil hakimi innaka la min al mursalin ala sirati mustaqim tanzil azizi raqim li tundira qawman ma undira abaahum fahum ghafiluna laqad haqqal ala absarihim fahum la yu'minuna inna ja'alna fi aknafihim aglalan fa ila asxaani fahum muqmahuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan baax na saddan baax na suddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna wa sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna fahum laa yubsiruuna. Ñoom ñëpp fahum laa yaqiluuna. Ñoom ñëpp fahum laa yastaqiluuna. Ñoom ñëpp fahum laa yubsiruuna, mënuñoo gis rasulillah. Nabi romb leen di dem. Waaye li ci gën a yéeme, wa yaasiinu lil aadaai yaqudu qabdatan wa yaqra'u is yusiiximu mutaadiya. Xam nga ku mu àndal? Yusaahibuhu siddiixu fi kulli mawtinin wa yaqla'uhu fi lgaari man kaana aasiya. Ca Alxaaji Mansour bal qawmi. Moustapha ngay génn ànd ak Aboubakarin Siddiq. Bi ñuy génn Makkatal Mukarrama, mbaa yëg nga ni 11 heures ci suba Aboubacar a ëpp ñëpp alal. Bi muy ànd ak Rasulillahi di dem Madinatu Munawwara, ñëpp ko ëpp alal. Déggoo Alquran lil fuqaraa yi muhaajirina. Lan moo tax Yàlla woowee Aboubacar ki ñàkk? Te booba bitik yoo seen Makkatal Mukarrama la ca ëpp Aboubacar a ko moom. Gëléem yoo seen la ca ëpp Aboubacar a ko moom. E kanting yoo romba luñ ko sol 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 ci ay njaay, Aboubacar a ko moom. Mais keroog ba muy génn koppar fooram la bàyyi ja nangu. Dinga ma laaj sëñ Muniiru ban alal la ñu jëndee pàkka ja ca Madinatu Munawwara. Loolu beneen affaire la. Xam nga ko lijjanti loolu? Seex Seydul Haaji Malick Si Bakar rek dara maa aram la kumba caam faa wadd far ma jóob góor ga ca Tiwaawoon bàyyi borom ba de kaara ba du ko wengal du ko jengal fam ko tegoon daaw fa la koy teg ren. Ku amul baaraam buy metti defal nii ñu màggal Maodo. Ku ci am baaraam buy metti jéggal naa la balaa moo gaañu nga ne mana. Maodo nee na dañu génn Makkatal Mukarrama dugg ci xuntu wi, yéefar yi ñëw. Sëriñ baatin fa la génne ak pettaaw buntu xuntu wa. Moo tax yonent bi ne man ataa arrasan aw kaahinan fa saalahu an sayin fa saddaqahu faqad kafara bima undila ala muhammadin. Man saala rasan mooy borom laar yi, ñiy seetee ci laar yi ak i béjjin, aw kaahinan wala buhaaba, fa saalahu an say in nga laaj ko dara ci say mbir mu wax la, fa saddaqahu nga dëggal wax ja, faqad kafara weddi nga bi ma undila ala muhammadin ci alquran ji wàcc ci yonent bi. Moustapha ngi ci biir xunt wi ànd ak Aboubacar, borom baatin ba yëngal Yàlla wan ko ni Aboubacar ak Rasulullah ñoo ngi ca biir, mu suturaal leen. Moo tax baatin tudd baatin. Borom pettaaw ba yëngal gis leen bëgg a wax, Yàlla tëj laa mañam. Wa jaala kalimatu alladina kafaru hiya sufla mooy pettaaw, wa kalimatullahi hiya al ulya mooy baatin. Nabee ngi ci biir xuntu wi ànd ak Aboubacar, jorgoñ bi ràbb buntu bi, pitax bi nent. Seydi Hadji Malick nee na ba ñuy dugg ci xuntu wa, Maodo nee na maa nga tiwaawoon sama bët tege ci ñoom. Li Maodo wax ci xilaasu zahab dama ni wax naa ko ba tàyyi te duma tàyyi di ko wax, moo di ne ku dem ba fa yonent bi tëdd wala nga dem ba fa mu juddoo doo fekk téere bu mel ni xilaasu zahab waxee noonu ci yonent bi. Amul nit ku weex ku ko mës a bind ci kaw suuf, amul. Benn téere la Seydi Hadji Malick rek ko bind, jeex na. Xilaasu zahab. Bi ñu duggee ci biir xuntu wi, Aboubacar dafa ni yonent bi taxawal ci buntu bi ma njëkk a dugg, luy gaañe bu fa nekkee ma dégager ko ba noppi nga door a dugg. Déggal Maodo ca Faakihatu Tulaab, wala tusaawihi wala tasiru amaamahu yaa ayyuhal faqir illa ci arfu sartin ci grammaire Bi laylin muslimi faltakuni amaamahu sawnan lahu alal fitani. Sëriñ booy ànd ak moom, wala tusaawihi, bul yemook moom, day mel ni yéen a yemoo ca Yàlla. Wala tasiru amaamahu, bu ko jiitu, illaa lu dul ci sart bi laylin muslimi, ci guddi goo xamante ni lëndëm na ba kenn xamul fooy teg sa tànk. Bu boobaa na taaliba bi jiitu, bu tàbbee ci kàmba sëriñ ba teggi. Fal takuni amaamahu, ngir lan? Sawnan lahu alal fitani, ngir nga ñoŋal ko ci luy gaañe. Noonu la Aboubacar ànd ak rasulillahi dugg ci biir xunt wi, pax bu mu seen rek saañ ko, di saañ pax yi ba amatul lu muy saañee, summi yërëm, di xotti yërë bi di saañ pax yi, di xotti yërë bi di saañ pax yi, ba yërë bi jeex tàkk, yaramam ne fàng ci biti moom Aboubacar. Doora wax rasulillahi duggal, nabi dugg, mu des benn pax, Aboubacar sës ci loxoom, rasulillahi njeganaayu ci kaw Aboubacar di nelaw. Am na téere yu wax ni Aboubacar jaan na ko laal ci loxo, Aboubacar jooy, rongañ baa dal ci lexu rasulillahi, nabi yeewu. Sa way jur nee na boobu wéru, maa ko déglu. Alxaaji Mbay doon na mbay nee na danga naan jaan baa laal Aboubacar, Aboubacar ñàkk ñàkk baa roogaat dal ci nabi, nabi yeewu. Nee na nabi du saalit, Aboubacar du saalit, ànd ak ki gën ci mbindeef yi di jooy. Nee na Aboubacar du ko def boobu wér. Mu ne bi wér ci téere yi mooy dangar gaa yéeg mu ñàkk ñàkk baa roogaat dal ci lexu nabi, nabi yeewu. Wallahi jërëjëf. Nabi yeewu jóg toog xool Aboubacar, Aboubacar xool ko. Seydi Hadji Malick nee na biñ koy indil reer ci xunt wi, ñaari xale yi ko indil xam naa seeni tur, kenn ke Asma la, kenn ke Abdullahi la. Ñoom ñaar ñëpp Aboubacar ne moo leen jur. Nabi ne leen guddi gi balaa ngeen di ñëw di indi si reer, dinañ yett ci xandeer lu doy ni 100 ngurdu. Bu ngeen àggee laaj leen sama way jur caabi ba, way juru Aboubacar. Bu leen joxee ngeen ne ko Aboubacar de dem na ànd ak waayam joojee, est-ce que yóbbuwul alal ji? Bu leen joxee caabi coffre-fort bi, ubbi leen ngeen dugal ci mbuusu xeer, rocc mbuusu xaalis. Maodo nee na xaalis boobu su mastara mir ba daan ci lañ ko jëndee. Ñu ne Maodo bindal weddikat yaa ngee ñëw, mu ne wal maalu lil xaari Abdullahi xaamilahu xul asma xarrat jaddaa min al irami. Ñu ne Maodo sobu xaalis bi ñaata la? Mu ne xul 5000 aw arbaatin aw sittatin ruwiyat min indi baadihimi. Cay Seydi Hadji Malick.
Maodo ne wal maalu lil ghaari Abdullahi hamiluhu asmaa'u qad jadda arrat min al
Seydi El Hadji Malick ne wasalli ya
ilahi wajziyan abadan anna Muhammadana
muhtar fil
سبين دفلني وقرجيما ليال في محترما براءة عنك موتي ثم
سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي
وجزيا دفلني لأن
أبدا محمدنا مختار في
سبين دفلني قال سبير له فهبين وقال له حيرا إلي رسول القرب والعجم.
سيد الحاج مالك وصلي يا
إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا
مختار في
سبين دفلني ربن الأريعيط عبد الله دل على خير الإمام إماما خيرة الأمم.
مصطفى يا إلهي
Waaw waaw.
وجزيا أبدا عنا محمدنا
Dégg lii. Madana Muxtaar fil qidami.
مختار
Wal maalu lil xaari Abdullahi xaamilahu xul asma xarrat jaddaha min al irami. Jërëjëf, barakallahu fiika. Déggal wax jooju. Wal maalu, alal ja nekk ca koppar for ba ca kër ga, xaamilahoo da nga naan roñ na ko yóbbu ca xuntu wa. Kan? Asma. Buñ la laajee ku mu àndal, xul neel asma xarrat moo nax jaddaha maamam minal irami, ci ay xeer la ko naxee. Xeer ya la jël dugal ci biir, rocc mbuusu xaalis indi rasul lay ca biir xuntu wa. Maodo nee na somu xaalis bi am na téere yu ci jot a wax. Xul am na ñu ne 5000 wa arbaatin, 5400, aw wala boog sittatun nga dellu wa arbaatun ak 400, 6400. Ruwiyat solo nañ ko min indi baadi imi lenn ci borom xam-xam yi. Maodo nee na am na ñu wax loolu. Seydi Hadji Malick li muy toppatoo dafa sew. Moo tax xilaas boo ko toppee fa ngay mujjee mooy xalaas. Waaw, li ci Maodo wax waxu ko ci benn téere, tàmbalee ci leeru yonent bi di xotti ba mu àgg foofa. Li tax ma xaw a yàkkamti, dama bëgg a dugal yonent bi Madinatu Munawwara. Li xew ci yoon wi laay wax. Ni'ma rafiq, jóge nañ ci xuntu wi, dañu génn ci xuntu wi rek am barab bu ñu dal. Serigne Cheikh, barab boobu nekk dafa xaw a jóg, am ay montagne, am fu suufe. Aboubacar dafa jël ay loxom di maase suuf si pour nabi mën cee tëdd. Seydi Hadji Malick nee na ma toll Tiwaawun seen Aboubacar ni ma baax na ar rafiqu àndandoo ba, ah laxad sawa maase na makaana maqiili i place bi mu war a tëdd moom rasulillahi. Waxat naa ma mujjee na nelaw sax albadru rasulillahi taxta sahri zil idami, ca suuf soosa mu ngegenaayu. Aboubacar defar ko bu wutal ko ci ngegenaay, rasulillahi mujjee cee nelaw tuuti. Aboubacar bi mu jógee rek rasulillahi def ko ni wutal ma as soow ma naan. Waxat ata kusbatan min labanin wa jalibun zaka min rain alal ghanami. Maa ngi ñëw ci sa kaw de, gis nga, xoolal sëñ Cheikh, baal ma de, sama yaram bu tàngee damay mel ni ku tëre di. Xoolal sëñ Muniiru, waxat ata Aboubacarin indi na ah.
وجالب ذاك من راع على غنم.
Déggal sa maam Seydul Xaaji Malik, waxat sa dëgg-dëgg, ata indil na rasulillahi, ata indi na lil badri ñeer rasulillahi kusbatan, mooy as tuut, min labanin ci soow, tuuti rek la indi ci soow. Ñu ne Maodo fu mu ko jëlee? Mu ne wa jaalibun, aji propagande soow moomu la, min ra'in alal xanami, ci benn sàmmkat bu nekk ci àll bi. Sàmmkat boobu mujjee naa tuub ba topp na bi ñu wuti ji Madinatu Munawwara. Mu génn foofu dugg kër Ummu Maabada, sal Ummu Maabada zaata saatin xiina idafati rasulillahi amal jazmi wal amali. Seydi Hadji Malick, Maodo nee na dégg lool.
الشادعين أضاءت الرسول بعام الجنب والإزار.
Sal Ummu Maabada, laajal Ummu Maabada. Xam nga sëñ Muniiru, dañuy wax ni bi mu duggee ci biir kër gi, Moustapha wutaat na soow ca biir kër ga, waaye Ummu Maabada def ko ni gàtt yëpp dem nañ sàmmi, benn gàttaa fi def, te gàtt googu yenaab bi moo woow, moo tax sàmmi ji woon, amul soow, moo tax mu loof tëdd ci suuf, mënul sax taxaw. Nabi ne ko ndigal rek laa bëgg, jox ma ndigal ñu am soow ci gàtt gi. Soxna si ne ko ah, bu dee ndigal ngay wut dey, Gàtt gàngoor rasulilaay dafa jóg taxaw. Am na borom xam-xam yu ne nabi dafa jóg taxaw, takkandeeram laal gàtt gi, gàtt gi jóg. Déedéet, doxul ci sunna loolu, déedéet. Kooku mënul ne nabi amul takkandeer. Rasulilaay amul takkandeer, leer la, leer du am takkandeer. Te Maodo bind na ko: tabban wa suqan lahum wal badru saafiuna asara xisaali xawaa duuna bariyati lam yaxtalim abadan xul maa lahu zulalun. Maodo nee na xul neel maa lahu déet muy ñeel rasulilaay zulalun ker, amul takkandeer. Sëñ mu niiru takkandeer wóorut de. Seetal bu coow amee, booy futteeku takkandeer di futteeku, yaa ngay waaj a xeex de, ngay futteeku takkandeer di futteeku, ngay jàmbaar jàmbaar lu mu la ciy jàppale di dem ak yow. Nga song waa ji takkandeer mel ni ku lay jàppale song, ñu yenu la ba ca kaw dóor ci suuf, booboo gën a metti nekk, ngay faqasu muy faqasu te dara dalu ko. Moo tax rasulillah yi amul takkandeer. Moustapha amul takkandeer, leer la, leer du am takkandeer moom rasulillah yi. Lëndëm nag leeru nabi rek la ragal, lëndëm leeru nabi rek la ragal. Ah, lëndëm leeru nabi rek la ragal. Laajal yaay Aïcha ba mu toogee ci néegam di ñëw, puso ba daanu. Yaay Aïcha seet seet mënul gis puso ba, mu ne duma sonn ci yow, sama njool mu rafet ma bu dikkee rek jóge jàkk ja ñëw di nga feeñ léegi. Mu toog rek rasulillahi jóge jàkk ja teg tànkam ca buntu kër ga, leer gay foloote ca kaw puso ba ca biir néeg. Yaay Aïcha ne puso ba cas, mel ni maam Jaara mu for puso mi di xaar sëñ Babacar jóge jàkka ja. Sëñ Babacar ne tell, maam Jaara ne ko wa akmalu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talida nisa. Yow daal xulita mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xulita kama tasa. Gaa yi way sa jëkkër baax na de. Sëñ Cheikh ñoo ngi lay way. Waaw, dinañ la di way de, baax na de. Wallaay di toog ba ci yàgg way sa jëkkër saa dara kenn neexalu la, yaa jekki-jekki rek sa xol féex nga way ko. Waaw, jëkkër ji itam jekki-jekki rek am lu mu paqueté ñëw may soxna si, soxna si ne waa moo nijaay lii lan la, nga ne jekk tànk xanaa bëgg ci yow rek. Ak a baax, day neexal sëy. Maye te kenn ñaanu la day neexal sëy. Sëñ Cheikh, maye te kenn ñaanu la day neexal sëy. Ah,
Ma ne ku jug neexal ko Yàlla boo am tànk yu metti.
Amin ya rabbi.
Ku jug fi nga toog ñëw neexal ko Yàlla boo am tànk yu metti.
Amin ya rabbi.
Waaye kii man yéex naa ñëw waay.
Ay si rek jug waay.
Ma ne ku jug tax ñëw neexal ko laa jox ko addiyee Yàlla boo am tànk yu metti. Jug leen.
Jug leen jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barki Seydina Muhammad, ku ko jox di nga tàggoog ñàkk. Ndax xam nga li gën a neex mooy di waxtaanee nit ñi seen xol sedd, te xol bu seddee Yàlla suñu borom xolam day beex. Ñëw leen jox ko addiyee. Waaye yow foo newoon man ba man jaaxal na ma, da ngay teel a ñëw waay.
Ay ci
محمد أجمل من في الكون خلقا وشيا كأنه كما يشاء شوره باري النصر.
Géejawaay ñoo ngoog waa Yoof. Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf. Wallaay ndeysaan, jërë ngeen jëf. Wallaay ndeysaan. Ka annahu kama yasha sawwarahu baari in nasam. Alhaji Mansour Bal Qawmi. Ka annahu adatu tasbix la ci grammaire. Dafa mel ni moom rasulillahi, ka annahu, jërëjëf, dafa mel ni moom rasulillahi sawwarahu bindee na ko kama yasha un ni mu ko neexee. Bari in nasam kiy fent mbindee fi muy Yàlla. Dafa mel ni Yàlla dafa ne rasulillahi kaay ma bindee la ni mu la neexee. Moustapha ne ko na bët yi mel ni, na kanam gi mel. Sëñ Cheikh dafa am loo nuroog rasulillahi. Waaw yow, aha, wallahi min nuuri irninihi qad zanna naadirahu iza taajjala an qad qaada min samami. Waaye day am de.
نينه قد ظننا إذا تعجل أن
سيد الحاج مالك نينا
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
أنا صفي يرى بذا الماء نور العالمين كما على ضياء يرى.
سيد الحاج مالك نينا
على نبي
وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
أنا صفي بدر أطيت سما قد كان يسمع أو خال أطن بذا.
سيد الحاج مالك نينا
على نبي
وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
يا رسول الله من نور عرنينه قد ظننا
ناظر
إذا تعجل أن حاد من شكر.
Sëñ Cheikh, yéen yée nga ne ci daara ji, waaye déggal sa maam Seydul Haaji Malick. Irniin dana firi bakken, waaye dana firi sang sanga sanga. Waaw, xoolal xuwal irniinul baraaya, foofu sang la. Fee ca xilaasu zahab min nuuri irniinihi, parce que sang ci bakken lay ne. Diw bakkanam am na jàmm, kon sang la. Moom bu toogoon sax léppam di dox, kon sang la. Moo ngoog nekk wax jàngoog sotti na. Gis nga sëñ Muniiru, sal Ummu Maabada zaata saatin. Laajal Ummu Maabada borom gàtta ga rek bi nabi duggee, bi mu joxee ndigal rek gàtta ga daa jóg taxaw. Ba léegi nabi rattul, déedéet, nabi rattul. Dañoo dugal bagaan bi rek gàtt gi di sottil boppam, yëg ni ki gën ci mbindeef yi moo soxla soow. Ne nabi rattul, Yàlla du ko bàyyi muy def effort mukk. Sayyiduna Muhammad mukk. Dañu dugal bagaan bi rek mu commencé di sotti. Bi mu sottee ba noppi nabi naan jox saxaaba yi mu àndal. Bi mu génnee ci buntu kër Ummu Maabada dafa ñaan ndox naan, galax ndi ko sotti ko garab go mu saxal fa garab. Moom Rasulullah galax ndiku rek sotti ko ci buntu kër gi mu sax fa garab. Bi nabi demee ba àgg Madinatu Munawwara toog fa lu yàgg, la ñu ne ndox mi nga sotti woon ca biir buntu kër Ummu Maabada saxal na fa garab. Ndax gémmiñ gu barkeel moom Sayyiduna Muhammad. Ba mu fa génnee xam nga lu xewati? Ah, sal suraaxata is kaana mustalqiqan bil xayri wal karami bi sayzamihi. Sal suraaxata, ah, suraaxata ku doy war la. Sal Burayda itam, Burayda moo ànd ak 70 personnes. Bi mu ñëwee Rasulullah yëkkati ko benn loxo, mu ne ko lu xew? Mu ne ko xanaa tuub si. Bi mu tuubee 70 yëpp tuub. Moo tax nabi bi muy dugg Madinatu Munawwara ànd ak mbooloo. Suraaxata nekk bi mu dabee Rasulillahi, Moustapha wan na ko ay mbir yu kéemtaane. Mooy bu yëkkatee jaaseem dafa dem ba tiim leen, Aboubacar moo gestu gis ko. Nabi daawul woon gestu, boo ko woowoon jëmm ji yëpp lay tourné ngir wormaal la moom Sayyiduna Muhammad. Nee na gestu di def nii day mel ni ponkol ponkol lu mbër mbër lu. Seetal gestu day mel ni da ngay mbër mbër lu. Iblis moom la defoon Yàlla, astakbarta am kunta minal aliin. Iblis fëgg dënnam ne Yàlla xaala anna xayru minhu, looloo ko yàqal. Maodo nee na sàllaajal Suraaxata Ibnu Malikin bi sayzamihi ci naaru góoram. Is mooy waskur fàttalikul kaana ba nekkee mustalqiqan di dabu ji bil xayri ci Aboubacar wal karami ak Sayyiduna Muhammad.
Ah, mu ne laaj leen rek ba ñu koy dabi ji. Fa lillahi isaaxat jawaadu suraqata qawaimuhu ba'da rujui yaqulu aba hakami law kunta saahida amama jawaadi wa lajuju jahulu wa jahulu lajuju. Ca laami am ñuy wax wa lajuju, am ñuy wax wa lujuju. Bi dammi laami baax na, bi fatxi laami baax na. Seydi Hadji Malick a yéeme, mu ne fa lillahi eskay isaaxat ba loofoo ñaari tànkam ya, xawaa'imuhu ñaari ndëggam ya, lan jawaadu suraqata. Demal ci borom daaliya mu leeral la ko. Borom daaliya jawdin la daa juwdin wa tawdin saamiqin xilman wa awdun fii qutubi samahdadi. Ca borom daaliya. Ah, Maodo nee na jawaadu dana firi naari góor, juudu dana firi tabe, jawdin dana firi taw. Serigne Cheikh dafa am téere bu ñuy wax musallasul arabiya, bokkut ak musallasu baatiniya. Dafay bind benn baat soppi masque yi mu jox la beneen prix. Kalaam, kilaam, kulaam, salaam, silaam, sulaam. Kalaam moo di wax, kilaam mooy ku ñu jàmpaaka, kulaam moo di ndigg, salaam moo di nuyoo, silaam mooy doj, sulaam mooy ñàkk ci digg loxo. Seydi Hadji Malick bindee na lu ne mel ba tàyyi. Waaw, Maodo day indi ñaari baat yoo xamante ni ñooy bokk mbindin waaye duñu bokk prix. Déggoo lillahi lillahi tazwiju xad axbarahu jibrilu min rabbihi lil hibbi zil karami. Déggoo xaaluhu xaaluhu laa tafal biza abadan kay laa yura aadata fil fiqri lam turami. Déggoo wa baada sabbin wa baada tadlilin wa baada tasfiqatin ahfaw lahu kullama ahfaw min al idami. Seetal ahfaw ahfaw te bokkuñu prix. Du juum te de. Waaw waaw. Min baadi sabbin, ginnaaw bi alquran cëppeeloo jaar ci làmmiñu nabi, ngañ képp ku bañ alquran bañaale nabi. Min baadi tadlilin, ginnaaw bi alquran cëppeeloo jaar ci làmmiñu nabi, ngañ képp ku ñuy tuddee kon mooy ku réer. Ah ah, jërëjëf waay. Ndeysaan ndeysaan, jërë ngeen jëf. Yéen da ngeen baax, Tiwaawun ngeen dëkk, Tiwaawun ngeen dëkk, ay borom xam-xam lañu li ñuy toog ci taabul bi yëpp.
Boo fi waxoon leneen lu dul noonu dañ koy wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ñoom Tiwaawun lañu dëkk.
Wax noonu la de.
Yéen a moom xilaas. Waaw, yéen a moom xilaas. Amin ya rabbal alamin, amin. Falillahi kawteef isaaxat ba loofoo jawaadu suraqati naaru góoru suraaqa. Lan moo loofu? Xawaa'imuhu ñaari tànkam ya. Bu duggee ci biir ba mu nuur ba àgg ci ay omam, mu ne lamaana yaa rasulallahi. Nabi ne suuf gëkkil ma ko, mu gëkk ko, mu taxaw ci kaw. Suraaxa yëkkati jaasem songaat nabi ne ko foofu daa nooyoon rek, waaji du dara. Nabi ne suuf gëkk wannaat ko, suuf wan na ko ba mu àgg ci loos ba, mu ne lamaana yaa rasulallahi. Nabi ne suuf gëkkil ma ko, ak bëri yërmande moom sayyiduna Muhammad. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lan fadu min qawlika. Waaye dafa am ñetti jikko: fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Qul daimun bisri sahlul xulqi laynu janaaxin laysa fazzan ghaliza alqalbi fil umami. Nabi rek ko am.
الخلق لين جانا حين ليس فظا عليد القلب في
سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال بدين رجاء البرايا يوم مزدحمي.
وصف يننت
Muniiru fa bima rahmatin min Allahi.
Xam nga nu ma koy firee? Ma ne fa bima rahmatin minallahi, xam nga nu ma koy firee? Ndabal teraanga bi Yàlla yàqal sayyiduna Muhammad, jox ko ko nabi siisul, def ko génnee ca ëtt ba bokk ko saxaaba yi yëpp. Yàlla ne ko walaw kunta fazzan ghalizal qalbi, boo siisoon ba fatok ndop ji ba fot ca def nga fët. Nabi boo siisoon ba fatu ak ndab la ba fot ca def nga fët. Waaye def ko génne ca pénc ma saxaaba yi yëpp mëtt ci. Moo tax Maodo ne xul waxal daa imun bisri, nabi foo ko seen bëñ ya ngay njëkk seen, basimun aflajul asnaani xat daaxat sanayaahu wa fil aqwali wa daxki yuraaka nuuril asnaani aw wa dixki yuraaka nuuril asnaani asilun xaddi taamun xaddi laynun raddi alun yat wa laynun kahfi xal tadri min adibaaji layaali. Nabi rek ko am. Ah, kon aba hakami, yow Abu Jahlin, law kunta boo nekkoon saahidan di aji fekkee amaama jawaadi ci wetu naaru góor gi ni muy loofoo ak ni muy génnaatee, di nga yëg ni wallu juuju coow lu bari jaxulu réeraange la, réeraange la. Iza tamma aklul mar'i xalla kallaamuhu, waaye ay xin bi xumqil mar'i in kaana miqsaara. Borom taalimu mutaallim fi tariqati taalim. Iza tamma nde mët na aklul mar'i xelu as cam xalla day néew kallaamuhu waxam. Moo tax xalifa bi doy waar, sëñ Babacar Sy Mansour. Bu sa xel matee doo bari wax. Wa kunu daaimina rek ala sukuuti fa ajrullahi xayrun min xisaami. Ah, iza nataqa safihu fala tujibuhu fa xayrun min ijabatihi assukuutu. Kam mislahum fil wara kaanu jabbabiratan fa asbahu la tara illa masakinahum. Alxaaji Mansour bal qawmi nee na wa kun abdan li mawlaaka rek tastarix min addiini wa dunya siwaahu yabuuru li talxati rakaba wal ayaamu dayiqatun wa man tawaana yafutuqal xayra yaa jaani. Ah, wa kunu na ngeen nekk daa'imiina ngeen di sax ala sukuutu ci noppi. Xanaa xamuloo ni noppi beneen affaire la. Boo baree looy noppi ñi lay ñime du ñu bari mukk. Moo tax xalifa bi ñu bari bàyyi ko xel loolu la, parce que dégg naa ci Aline Diagne boroom xam-xam bu rëy boobu, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci biir ak ci biti, mu wax wax ju am solo. Dafa ni kaw suuf Serigne Mbaye Mansour la gën a ragal. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne du tooñ du fayu. Mu ne ku dul tooñ di fayu nekk jar naa bàyyi xel. Waaw, du tooñ du fayu. Bi sayyi'atin ya'fu
ويصفو سبعا مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
an musiihimi. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfau safhan an musiihimi. Déggal Maodo, walaysa déet xayrul wara ki gën ci mbindeef yi, walaysa xayrul wara yajzi muy fayaate bi sayyi'atin ci ñaawteef, ya'fu da daan jéggale, wa yasfahu te mu sellal ko safxan akub jéllale. Xanaa xamuloo ni nit bu la tooñee nga yem ci jéggal rek dañagul. Baal ma xàkk, baal naa la xàkk, dañalul tooñ. Xam nga lu koy dañal? Danga koy tuubal. Tey bu ma defoon sëriñ, Yàlla bu mu am du am, ma def ko lu ko metti, sëriñ bi ma ñëw ma ne ko baal ma xàq, mu ne baal naa la xàq, mu yëkkati 10 000 francs jox ma ne maa la ko tuubalee, da ngay dégg ma ne jàppale ma la woon dara, lépp dañ na. Waaw, loolu mooy tuubal nit. Da ngay génne ñëgg-ñëgg bi, loolu mooy tuubal. Waaw, gaa yi ñoo kii rek, waaye man Waxuma dara lu bon lu jëm ci yow. Waaw, da ngay dégg bu koy wax sax du ko tey. Moo tax Alaaji Abdu daan ko def. Nit bu defee yenn yi mu jël alal ju bari yónnee ci sa kër pour bëgg laa muccal. Sëñ bi nee na walay sa xayrul wara, sayyiduna Muhammad mi gën ci mbindeef yi, yajzi muy fay bi sayyi'atin ci lu bon. Yaafu da daan jéggale, wa yasfaxu te sellal njéggal ga, safxan akub jéllale an musiihimi ci ki ñaawal jëme ci moom. Nabi bu la jéggaloon nga yëg ni jéggal na la. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, kon idfa billati hiya ahsan. Waxul xasan de, waxul mustaxsan. Ràññee nga leen. Mustaxsan mooy ki ñuy seet ndax baaxle na wala baaxlewul. Xasan mooy ki ñu ne baaxle na. Axsan nag mooy ki ñu ne baax na lool. Sëriñ baax na lool, kooku kenn du ko dab. Ah, af ala tafdil la. Ah, af ala tafdil la, baaxle nga lool. Wa yasfahu safxan an musiihimi. Xoolal sëriñ bi mu génnee foofu, Burayda dab ko. Dégg Rasulullah li mu wax Burayda. Mu ne ko yow noo tudd? Mu ne ko Burayda. Mu ne Aboubacar barada amruka, kii xajuma ci moom. Nee na as sedd la tudd, as sedd. Burayda xam nga tasxiir la ci grammaire. Mu ne ko nee na as sedd la tudd. Kon Aboubacar barada sedd na amruka sa mbir, kii yay cëram xajuma ci moom. Mu ne ko ban giir nga bokk? Mu ne ko ban nii sax mu. Mu ne Aboubacar xaraja sax mu ko, sa cër génn na, jëlal, kii xajuma ci kaw di ko noggatu. Lu mu wax rek Rasulullah yi jël baat boobu soppi ko dal ci kawam. Dem ba ci yàggan Moustapha téye ko benn loxo. Xam nga wakaana fahman habibullahi mufahaman gaayata tafhimi. Moustapha yëkkati ko benn loxo, mu ne looy wut si? Mu ne ko ashadu an la ilaha illa wa ashadu annaka Muhammad Rasulullah. Suraaqa moom ba muy génn jigéen ñee ko doon tàccu. Kaay leen ma wax leen, ku ci duggati car rapide ànd ak xale bu jigéen mu tooñ jéggalul. Maa la ko wax de, moo tooñ waaye jéggalul. Téye daal rek la ñu mën a kii doo moroomam, ñoo lay dugal ba nga dugg ñu taxawee ne la téyel la dàll yi. Comme affaire bi sa loxo lay mujjee, yow jéggalul. Chef ñoo ngi jéggalu, ah baal ma de, ñii nii la ñuy def tooñ rek, après nga lijjanti kook moom. Gis nga benn góor gu baax dafa wax wax ju am solo, nee na sa ndey wala sa baay bu xulóog ak sa soxna koy faral. Déedéet, boo ko defee tas sa sëy. Waaw, da ngay farak soxna si bàyyi leen fële. Waaw waaw, mooy yéen, la ilaha illallah. Da ngay farak soxna si bàyyi leen ne la mel ni ku mer. Boo àggee ci biir néeg bi lijjanti ko ba soxna si d'accord, nga ne ko demal jéggalu ji. Maa la ko wax, boo farak góor gi tas sa sëy, ca néeg ba nga jëm yéenay wéet après. C'est que bul def noonu mukk Mansour. Boo àggee da ngay wax ak moom ne ko gis nga yow yaa tooñ paa bi ak mère bi, mais dama yëg ni doomu jaambur ku ñu ko jox da nga koy protéger, moo tax ma far ci sa côté. Boo farek sama ndey ak sama baay doo am koy faral, ndax jaambur nga, dangaa ñëw ci kër gi, moo tax ma féetewoo ci yow. Yow lañ ko jox. Sëriñ Papa Malick Sy sa turandoo dafa ne joomu jaambur ku ñu ko jox yaa koy protéger. Maanaam du loo tubbee sa xol dangaa bañ sa ñaari way jur, mais looy doxal ci suuf la loo xamante ni lu garaaw di nga lijjanti te doo am problème. Nga lum ci teg. Waaw, duñ la ba loolu am na, loolu am na. Boo àggee waxtaan ak moom ne ko gis nga coow li li muy rëy rëy yaa tooñ, jógal jéggalu ji. Waxkat la, jógal jéggalu ji. Su ko defee moom mu wàcc ndànk jéggalu, coow li jeex. Mais boo féetoo ci côté paa bi rek indi problème. Waaw, insha allah. Waaw, jamono lëj na, maa ngi tëj sama kàddu.
Jamono lëj na te doy na waar ci xale yu jigéen ñi ak xale yu góor ñi.
Kullu.
Ah, nga ne lan?
Baayu Zeynabo wal kullu.
Dama bëgg baaraam yépp jóg ci kaw ñu màggal Sayyiduna Muhammad.
Jug leen màgg Seyduna Muhammad safiul wara wal kullu.
Xam naa ni maa ngi jublu ci tëj ndax heure bi jot na te sang baa ngi may dugal benn barab.
Baayu Zeynabo wal kullu.
Wallaay ndeysaan, may ma tuuti rek ma tëj. Wallahi yow moom waroon nañu fenko. Yéen du ngeen ay jàmbur ah sëñ Muniru. Waaw kañ xam nga lu doy waar mooy ulaika kal an'am. Yàlla lu mu ca teg balxum adalla. Loolu doy na waar de sëñ Cheikh. Yàlla nee na dinañ dem ba ëllëg xale yu góor ñi ak xale yu jigéen ñi dañuy mel ni juri kër, maanaam xar yi ñuy takk ci kër yi. Ulaika ñooñee ëllëg daañu mel ni kal an'am. Xoolal, dinañ nuroog aadaatu tasbiix la, daañu nuroog juru kër yi. Yàlla ne bu ma tooñ juru kër yi sax, balhum ñoom ñooñee ëllëg adal la ñooy gën a suufe juri kër. Loolu day jot na tey, man de gis naa ko. Waaw, gis naa ko. Damay laajte ba tàyyi xaru laadum ñaata lay jar. Seetal loolu, seetal loolu, seetal loolu. Am na bu xaraam ne, am na bu xaraam bu lislaam d'accordul, mooy mu nekk ci ëmb nga di ko jënd. L'islam d'accord ci. Olof sax moo ko njëkk a bañ, du ma jënd jaan. Ah ah. Bu juddoo ba cëppeelu di dox, sëriñ Pap nañ yari xar, surtout laadum bi sëriñ Cheikh. Bu juddoo ba cëppeelu rek mën naa jël 2 millions laadum. Waa xoolal, ulaika kal an'am, xar moo am boobu fulla di jar 2 millions te demagul fenn. Demal ponti daa fa fekk xale bu jigéen buy jaay boppam ci 1000 francs. Bal hum adal la. Am na ñoo xam 110 nga naan 200 ñu dem waaye ulaayika kal anam, yaa ci teg ba bal hum adal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw sëñ Babacar, léeg-léeg nga dégg way jur yi sax ñuy wax ni sama doom ju jigéen day teel a tëdd léegi, moom daal bu reeree rek fatu na. Ma ne bu duggee ci néeg bi ànd ak portable tëddagul. Dafa am booy bu sawar bu tubaab yi defar, booy bi ñuy wax WhatsApp, xamul lëndëm na, xamul guddi na, du laaj caabi, du laal loko. Moom da ngay yëngal ci biir néeg bi rek raj raj tay, mu jaar ca miir wa wuyu ji xale bu góor ba. Moom mu seen ko yëngalaat ci portable am sànni ko ca néeg ya la ñuy toog di joxante affaire yi. Moo tax koo ci ne nelaw na nelawagul. Léeg-léeg nga fekk ci kuy waxtu ba nga foog ni ay raba ko jàpp, fekk moo nga ca portable ba. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg nga dem woowu ji Babacar ne ko kay dimbali ma sama doom ji, dama foog ne ay raba ko jàpp. Babacar ne bunt bi këlbit fekk ko ca portable ba. Eh bien chéri, ni ma mel lu ne dañ ko wax. Te li ma gën a yéem ci xale yu góor ñi nag, ñoom li ma ci jaaxal, di doxaan dugg ci biir salle waxtaan 3 heures de temps, 3 heures de temps lépp di dëgg, nga génn gunge ba ci buntu kër gi defaat fa 2 heures de temps, tàggatoo rek, tàggatoo rek. Fi ngay waaj a dem mu ne la séeri kañ nga fi ñëwaat, mu ne ebe suba war naa dem Dakar, bu ma fa jógee sama papa am na kenn laaju la loolu, kañ nga fi ñëwaat. Mais comme rulli air yi neex na, doo bëgg a yeewee ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah wallahi, moo tax Yàlla dafay bañ jigéen juy rulle air. Yàlla def ko wax ci alquran, nee na jigéen juy rulle air bëgguma ko. Jigéen na wax normal te pare ca. Buy rulle air na ko def jëkkëram. Mën naa rey góor de. Seetal kulli pëleefu ba tuñ yi xonq ko caay kalang kalang raaj, kàddu googu buy dal ngay dee am déet.
Yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaayi. Xoolal, in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad. Dëggal Yàlla. Yaa nisaa annabi, ee yéen soxnay sayyiduna Muhammad, muy fukki soxna ak benn, moom rek ko ko am. Am na téere yu bind neuf soxna la am. Seydi Hadji Malick nee na dañoo juum. Maodo nee na nabi dafa jiital ñaar, neuf yi des fi ñoo ko tënj, ñoom tënj ba la ñu taalifee, moo tax ñu bind neuf. Maodo nee na waaye 11 la. Azwaajuhu ummahatul muminina hibba, xaalon ko huit la, ba deux la, liif ga un la, muy 11. Ndi Hadijatu, Sawdatu, Aisatu, Hafsatu, Zeynabu, Reyxaanata, Ummu Salamata, Juwayratu, Ramlatu, Sofiyatu, Maymuna, muy fukki soxna ak benn. Nabi rek ko ko am. Ku dut nabi Yàlla maylu ko. Ñett la la way wala ñeent. Ku dut nabi, nabi rek la ko Yàlla may. Maodo ni muy taalifee moo yéeme. Ay chiffre lay doon, chiffre yi di doxaale di wax. Xoolal jabal, huda, baawan, baxa, adaban, xamlul bi xayril wara muxtaari zil qidami. Boo ne jabaa da nga naan xamlul bi xayril wara muxtaari zil qidami, huda xamlul bi xayril wara muxtaari zil qidami, baawan xamlul bi xayril wara muxtaari zil qidami. Xoolal jabaa dana firi boole na, huda njub la, baawan taar la, baxa u rafet la, adaban teggin la. Te pourtant ay chiffre la. Moo tax pour nga xam way Maodo faaw nga ràññee liif 1 la, ba 2 la, jim 3 la, del 4 la, alkubeer 5 la, waaw 6 la, racine 7 la, xaalonko 8 la, todorong 9 la, yaa 10 nga yéeg, keef 20 la, lam 30 la, miim 40 la, nuun 50 la, saat 60 la, ay ndëgal 70 la, doot 90 la, faa 80 la, xaa 100 nga yéeg, ra 200, sin soo 300, ta tombe 400, ñetti tombe 700, xadam dellu bu toy 800, del gu toy 900, sin su toy 1000 aba jëdd jeex. Boo ko xamul sax doo xam baatin. Musallas doo ko mën a dagg, mu rabba doo ko mën a dagg bay àgg ci alfu buyu. Ah, Seydi Hadj Malick ku yéema la.
Gàmmu gaa ngi bëgg a baatine de.
Ah, maa ngi cay génn de.
Sëñ bi.
Ah,
Gàmmu gaa ngi bëgg a baatine de.
Yaa nisaa annabi, xoolal Yàlla ni muy wax ak soxnay Sayyiduna Muhammad. Lastunna ka ahadin min annisaa yi, yéen meloo leen ak ñenn ci jigéen ñi, meloo leen ak kenn ci jigéen ñi. Moo tax ini taqaytunna, bu ngeen ragalee Yàlla, fala taxdaana, bu leen rulle air fil qawli ci wax. Yàlla bëgg ko, jigéen dafa war a wax normal. Mais léeg-léeg nga taxaw ci koo xamante ni bu waññaaroo taxawaat rek da ngay yaa ah wallahi doo xam li xew lan la. Waaw, moo tax Yàlla nee na loolu dafa am góor ñu feebar, dafa am góor ñu feebar. Am na góor ñoo xam dañoo gaaw a yéeg, dañoo feebar ndeysaan. Da ngay wax rek leem leemi wax ja leem ko ba mu lemu teg ko ci seen loxo ñu daanu leer. Wallahi daf ci am. Fa yatma alladi fi qalbihi marad. Waaw, dafa am ñu am feebar, ku ñu gis rek foog nañ ni nopp nañ la. Damay wax gaa yi ba tàyyi, ki la sopp ngir yonent bi ak ki la nopp boo ko ràññeewul di nga bëri gàcc ci àll bi. Waaw, am na sifa kalla barraana ala xulubihim. Waaw waaw, ku sa xol xomaat nga wut, ngay wër ku mën weñ te mënoo koo am. Kaay, gis naa ku mën weñ, gis naa ku mën weñ, mooy sayyiduna Muhammad. Ku mu laal nga defaru. Loolu li koy gën a saafara piir mooy wut ku mën a toj sa njàpp. Waaw waaw, góor buy takk soxna day takk ku mën a toj njàppam. Da ngay jàpp ba pare seen ko mën a tasar. Wallahi
Ku la mat seytaane.
Yàlla xam na ko, ku la mat seytaane moo ngoog ko wax wax ja.
Ku la mat seytaane.
Ku la mat seytaane moo ngoog nekk.
Dëgg la.
Yow nekk xam nga li xew. Pour mu faju looloo ko mën a faj. Wallahi ku la mat seytaane, wallahi wallahi.
La mat seytaane yii lay am. Sëñ bi mooy laaj ki la mat seytaane. Mooy jigéen ju njool te koket taxul, xees te xeesal taxul, kawar ga daanu te kenn sofu ko, bët ya rëy te bukkiwu ko. Bët ya, xam nga kooku rafet na. Gis nga ñeent yi mu yore, dafa njool te koket taxul, mu xees te xeesal taxul, kawar ga daanu te kenn sofu ko, bët ya rëy te bokkiwu ko. Kooku mët na seytaane. Waaw, am na bët yoo xamante ni gis nga borom Ibnu Duraydu dafa ni tafri bi sayfi lahdiha in nazarat anka nazratal ghadba. Am na jigéen ñoo xam buñ la xeeloo day mel ni laam set moo jaar ci sa yaram di dagg di dem. Yàlla xam na ko, xeelu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.